Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yem dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax Sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos, jële ko ca Touba ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Touba li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu duy sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am.
Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal, mooy ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm. Ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teel na woyof, yaa aw ci jéego woon, say wax la Yàlla saxal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, te di leen baal àq, te it di leen baal àq, di ñaanit ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barke Sëñ Touba. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ni ci seen émission Great Figures, muy émission bi nga xam ne dañ ci waxtaane mag ñu baax ñi, di ci waxtaane, di leen ci fàttaliku, di ci waxtaane itam seeni jikko yu rafet, di ci waxtaane seeni jëf, di ci waxtaane sam seen taxawaay bu rëy ak seeni itte yu kawe ci taxawu diine ji ak àdduna. Tey nag ñu tànn ci ku rëy ci diine, ku am solo ci diine, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Xaadimu Rasul. Fas yéene koo waxtaane, fas yéene koo ànd ak Serigne Cheikh Diagne mi nga xam ne doom la ci Serigne Mat Diagne Daaray Kaamil. Loolu rek doy na ne ki nga xam ne jox nañ ko ko waxtaan wi dinañ ci amee lu kawe njort, ndax kenn mënta wax Daaray Kaamil te tuddoo sëñ Mat Jaañ, te Daaray Kaamil kenn mënu koo tudd te tuddoo Sëriñ Abdou Lahad. Kon ñoom ñaar dañoo séq lu yàgg, lu rëy. Donte moom Sëriñ Seex mi taxawutoon ak sëñ Abdou Lahad tam, li ko ci way juram nettali ak loola rek waroon naa doy sëkk, waaye moom ci boppam sax mu dolli ci nekkoon ci kër sëriñ ba, xam ci sëriñ bi lu bari. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan wi. Fàttaliku nit nag, buñ ko waxee, mooy fàttaliku lam daan wax, lam daan dénkaane. Te lam daan dénkaane mooy la Sëriñ Tuubaa daan dénkaane, nekkoon ca te daa ca nekklu. Te loola it mooy la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nekkoon, daan ca nekklu. Te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi ko jëlee ci sunu borom. Kon lépp rek ndigali sunu borom yi lay fàttali, lay fàttaliwaat rek. Te Yàlla moo wax ci Alquran ne: "Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin." De leen fàttali, ndax fàttali day jariñ jullit, day jariñ aji gëm. Kon ku ñuy fàttaliku rek war nañoo fàttaliku la nga daan wax, la nga daan fàttali jullit ñi ci wax ak ci jëf, ñu fàttaliku la, ñu fàttali la ko ba nga mel ne Sëriñ Abdou Lahad ma ngay ma fi nekkoon, mi ngi jàkkaarloo yow ba léegi. Loolu nag émission la boo ñuy tuddee Great Figures, bëgg xale yi di ci xam mag ñi ba mën leen a roy jaar fañ jaaroon. Kon Sëriñ Cheikh Diagne, ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa ñëw gi nga xam ne ñëw nga ko ci woo biñ la woo ak sa ñàkk jot ak yépp. Ñu ngi lay sant ci loolu, di la jébbal kàddu gi, di la wax bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Bokki taalibe yi ak bokki jullit yépp, noo ngi delsi tey bëgg def waxtaan ci sunu kilifa gu mag gi nga xam ne mooy sunu lépp ci diine, mooy sunu lépp ci taalibe gi, di Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké, nafaanallahu barakaati. Dañu ci def loo waxtaan nag. Waxtaan wi nag, wax dëgg, tuut nañ sax ci waxtaan ci moom, waaye nag war nañ cee sànni ay kàddu, ndax moom yaatu na ba ñëpp a ngi ciy waxtaan, ñëpp ko dajal mi ngi waxtaan ci moom. Kon nag nun, dëgg la, xam nañ ci moom as tuuti rek sax, tuuti, lu tuuti leen xam ci moom. Waaye nag liñ xam ci moom, lu muy tuuti tuuti rek, war nañ caa sànni ay kàddu, waxtaan ci moom ci bu bis bu mel nii ñëwee. Ndax nga xam ne wa ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Kon nag nu seede ci moom liñ ci xam lu muy tuuti tuuti. Ndax nun kat sunu waree xam dara dara lu muy tuuti tuuti rek, ci moom lañ ko xam. Ndax nun moonu yar, moonu léppal, sunu lépp moonu ko defal. Kon nun war na lu mu gàtt gàtt war na noo xam ci moom dara. Ndax moom ci boppam daf daan wax ne gone day sooy wax ak moom bam ne la sama baay ne waxatoo gone. Kon nag liñ ciy wax, liñ ci xamal suñu bopp ak li nga xam ne gi sunu waajur sëñ Momadou Diagne Daaray Kaamil daana na ko ci waxtaane, dina ko nettali ci moom, di ko wax ak moom, nuy ànd ak moom di dem ci moom itam. Ndax moom dafa bokkoon ci ñi ko gënoon a jege nag. Ndax fi mu ko féete woon day fi ko gën a ñor ci mboolem lim doon doxal. Kooku nu bëgg waxtaan ci moom nag muy Cheikh Abdou Lahad. Boo gisee ñuy sonn ci waxtu wu nekk ñuy fàttali di wax ay jukkoom ak ay jëfam ak ay waxam, ñu di ko fàttali waxtu wu nekk, di ko jottali. Dama bëgg ñu xam ne nun ñi nga xam ne nooy toppee nun, war na noo fàttaliku ay jukkoom ak ay jëfam ak ay waxam ngir nu mën a roy ci jukkoom yooyu, jukkoom yu tedd yooyee, ñu war cee yéene roy, roy loo ci ñi nga xam ne it ñoo topp ci nun. Ndax léeg-léeg damay wax ne nag bu fekkente ne noo ngi wax ne nan roy Sëñ Abdou Lahad wala nañ roy Sëñ Tuubaa wala nañ roy kenn, ñu daal di am ci ñoo xam ne dañ ciy ñaaw ak dégg di wax ne ah, Sëñ Abdou Lahad nun koy royee ak Sëñ Tuubaa nun koy royee. Te ma xamal nit ñépp ne kat roy gi moom munta ñàkk. Roy ci moom ci ay jukkoom ak ay waxam ak ay jëfam, nun loolu dong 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 lan mën a toppe ci moom, roy ci moom ba ëllëg ki si biir fu mu taxaw nu mën ko faa fekk. Yàlla na ko Yàlla dimbalee. Kon roy ci moom munta, roy moom munta ñàkk, ndax diine islaam moom diine roy la. Ndax suñu Boroom tabaaraka wa taala, bi mu indi ndigal yépp ak tere yi, moom du wàcc naan def leen nangam wala bu leen def nangam. Dafa daal di sàkk jëmmu ne ko cëpp ci sunu kanam, mu yonent Yàlla mu salaam ak yonent yi ko jiite woon. Nen nag roy leen ci ñoom, nu roy, ñuy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mboolem li nga xam ne lii islaam indi na ko lépp, muy julli yeeg koor yeeg asaka yeeg mboolem li nga xam ne lii war nañ koo def ci lislaam lépp, dañ ko roy ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa it ba mu ñëwee, nafaan laa barke, moom itam dafa roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indi woon. Cheikh Abdou Lahad moomu itam ba mu ñëwee roy ci Sëriñ Tuubaa rek la def ba lim am lépp ci roy ci Sëriñ Tuubaa la ko amee. Kon nu it war na noo jéem a góorgóorlu ci roy ko.
Te roy mënut a ñàkk, ndax alxuraan ci boppam dafa wax ne wa saabixoona lawaloona minal muhaajiriina wal ansaari wallaziina ittabahuhum bi ihsaanin, ba keroog bis bay bis penc ci taxaw, bu keroogee ñooy bokk lenn ndab radiyallaahu anhu wa radu anhu. Kon roy mënut a ñàkk. Wallaziina tabahum bi ihsaanin moo dugal ci ñu war a roy ñooñu ci seen jukko yi ak seen wax yi ak seen jëf yi ba keroog bés bay dem. Moom ci boppam it daf daan wax ne ña àndoon ak Serigne Touba day bu ñu nu ëppalee ci moom sunu jom moo des. Kon loolu roy lay wax, mooy la wala seen ita boppam bi isaani. Kon roy mënta ñàkk. Moom nag bëgg nañoo waxtaan ci moom ci ay lu ay kifin yu ndaw rek, ndax leen ci xam lépp sax mënuñu koo wax, waxuma la ak leen ci xamut nag. Leen ci xam tuuti la, waaye leen ci xam ak néew mënuñoo wax lépp. Kon dañ leen ci indil yoo xam ne yii rek danaan ci mën a joggi ba xam ne nun kat kooku mooy suñu royteef ci lislaam, mooy suñu royteef ci taalibe gi. Seen site nag bi ñuy wax alazhartouba.com moo leen di indil waxtaan yooyu, fos leen ci yéene dox ak yéen ci yu baree baree bare, danañ ko ci waxtaan ak yéen bu bii ak beneen ak beneen ak beneen yëpp dana ci. Waaye seen site boobu na ngeen ko fonk, xam ne bu leen di indil yu leen di amal njariñ la, muy alazhartouba.com. Danañ fi indi ay waxtaan yu baree bare yoo xam ne yi da ngeen ci mën di amee lu baree bare ci taalibe gi ak ci lislaam ji ak ci lépp lu xam ne li war nañ caa dox. Waaw, moom nag muy sëriñ boobu nu fas yéene waxtaan ci moom tey. Dana li ma lay wax sànq, dama leen ci indil rek ay ci li nga xam ne lii nun jot nañ koo xam ci moom, li muy tuuti tuuti, te li muy tuuti tuuti sax duñ mën a wax lépp, waxuma ak lan xamut ci moom. Li ñuy waxtaane ci moom nag dana doon ay tomb. Tomb bu njëkk bi mooy ni noo ngi waxtaan ci moom ci diiru xilaafa gi, li ko tàmbalee 1968 ba 1989 bi mu nu làqu. Ci foofu la ñuy waxtaanee li ñuy waxtaan ci moom. Foofu it danañ ci tàmbalee ci 1968 boobu, danañ ci waxtaan ci lam jëkkoon a wax bi muy toog, ak li mu def ci kër Serigne Touba yi, ndax kër Serigne Touba yëpp moo leen sos, moo leen defar. Waaw, ak lu mel ne daaray kaamil. Daaray kaamil it li ëpp solo ci ab liggéeyam mën naa wax ne ci loolu la. Ak daaray li ñuy wax daaray université, moom it moo ko fi def ci lu rëy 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 rëy. Ak li nga xam ne def na ko ci buub dëkk bi, ci génn fi lu bon, loolu mi ngi ko def ci 1980. Ak li nga xam ne lii def na ko ci yokk jumaa ji 1987. Tomb yooyu lañ bëgg lu ci nekk lu nu wax ca tuuti rek, loo xam ne lii, ndax lu ci nekk buñ ko saraa ba mu gudd du xaj ci li nga xam ne lii moom la ñuy wax, waaye bu lu ci nekk tomb bu ci nekk danañ ca wax tuuti rek. Bismillah, ñu ngi tàmbalee ci 1968 ba muy soog a toog xalifa. Biñ ko waxee ne ko yow kat da nga bi nga ñëwee nawet yu naaw yi, nawet yu naqar yi, nawet yu nangam naa, muy leen man de ñaanu moom nawet, man xéewal laa ñaan. Loolu wax naa ko ci waxtaan, may leen kon kat war na noo seetaat suñu bopp, ndax 1968 boobu muy wax ne ñaanu moom nawet, xéewal laa ñaan, booba ñun ñi mu fekkoon nu xàmmee booba xam na nun réew mi fan la toll woon ak fan la toll tey jii. Ndax booba dama ciy joxe misaal, xam le ne 1968 day nun ñi nekkoon Touba te xamoon ku xamoon ne ku nekkoon Touba booba te xam fi booba day dëkk bii nu nekk di Touba, buñ la ne woon waññal wata yi dëkk Touba, nii ngay def say baaraam.
Ne jeex na. Tey jii nag may leen xel nanguwul ñu ne la kenn ku ñu la ne nang waññal xel oto yi dëkk Touba, xel nanguwu ko tey. Xel nanguwul booba it terrasse yi fi nekkoon, ku ñu la ne woon wàññil terrasse yi da ngay def nii sa ñaar ne jeex na. Tey itam xel nanguwul ñu ne la wàññil terrasse yi nekk Touba. Téléphone mii booba buñ la ne woon wàññil téléphone yi nekk booy wàññi doo am 10 wala doo ko weesu. Loola nag tey jii buñ la ne woon wàññal téléphone yi nekk Touba ak lépp lu ñuy dox, téléphone yeeg goudron yeeg mboolem li nga xam ne lii booba fii li courant yeeg mboolem li nga xam ne lii am na fi tey jii, boobee kuñ la ne woon wàññi ko dana yomb, waaye kuñ la ne wax wàññi ko tey jii du yomb. Kon nag te loolu la mbubb yi ñuy sol mel, lekk yi ñuy lekk noonu la mel, lal yi ñuy tëdd ak mbu sér yeeg lépp lu ñuy def noonu la mel. Kon xéewal googee mu doon wax 68 ni ñaanuma ab nawet xéewal laay ñaan, kon nun ñu ko fekke woon boobu fekke tey day xam nañ ne xéewal googee mu doon ñaan kon fa tabarakallahu agsi na. Ginnaaw agsi na ba ñëpp nag kuñ ko woon nga gis ko, nun war na noo sax ci alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo ñaanoon xéewal googu ba tax nu di ci xéewu boobu ba fi ñu toll. Kon xéewal gi tey warunoo ki fi ne dégg tubaab yi ñu naa crise mondiale, jamono ji naqari ji rek moo nun nu murid yi nu di ci ànd di wax naa xéewal gi jamono ji naqari na, jamono ji naqari na ak crise mondiale, crise bi nii, crise bi na. Nun warunoo waxub crise. Sant Yàlla lan war a def bu baax a baax a baax, sant yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, sant Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo nu ñaanaloon xéewal googu ba nu di ci xéewal boobu ba fi ñu toll, ndax mënunoo ñàkk xéewal gi. Kon moom mi ko ñaan suñu borom ba suñu borom jox bu indi ko fii nu di ci xéewu boobu ba fi ñu toll, wëlbatiku wëlbatiku wax waxtu wu nekk ñuy wax jërëjëf Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa, waaye jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Kon warunoo dikk ba nëgë ni ñëpp maase naan crise mondiale, jamono ju naqari ji, ndax moo waxoon boobee ci 1968 ne man de ñaanuma nawet, xéewal laa ñaan. Xéewal googee mu doon ñaan nag, ni ma leen ko wane, kenn ku ne gis na ne keroog ak tey bokkuñu. Kenn ku ci nekk gis na xéewal gi fa tabarakallah. Kon war na noo sant Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa, waaye war na noo sant Cheikh Abdou Lahad bu baax a baax a baax a baax ci xéewal gi nga xam ne ñaan na ko suñu borom ba indi ko ci réew mi te kenn ci ñun ump ko. Waaw, kon nag ma di leen xamal ne it sëriñ bi ci boppam dafa bari ay jukko lool, jukko yu tedd yu rëy yoo xam ne yii waxtu wu nekk war nañ koy fàttaliku, war nañ koy waxtaane te fas ko ci yéene roy. Jukko yooyu mu am, jukko yu tedd yooyu mu am nag, dafa am jenn jukko joo xam ne ji moo leen jur ñoom ñépp. Mooy jan? Mooy nite. Ndax lépp luy jikko ju rafet ci biir nite lañ koy mën a teg, jikko ja soog a mën a feeñ. Nite moomu nag ku ko defoon la moom, ndax nite mooy tax soo tabee da nga koy teg ci nite, mooy tax mu am mu mënees koo gis, mënees koo xam. Soo jëpp jukko ju mën a doon rek, rafet jukko ak lépp lu mën a doon, tabeek ba lu mën a doon lu ne, da nga koy teg ci ak nite, mu soog a mën a jariñ dara kenn. Nite googu nag moom mën na noo wax ne daanaka mën nañu wax ne moo ko ëpp la ñëpp, ndax lépp loo xam ne li def na ko ci xilaafa gi, boo ko seetloo xam ne daf ko teg ci nite. Kon nite googu mooy jikko ji nga xam ne ji mooy jur mboolem jikko yu rafet yi. Ndax nit ki su tabee te nite wut, yàq rek lay def. Lépp lu mën a def te nite wut, jikko jooja moom duutu am njariñ. Su xasee nite nag, donte tabe na te amul it, teg na ko ci nite goo xam ne ki li mu war a def dana ko def, li mu war a def du ko def. Loolu mooy ak nite. Nite googu nag moo jur mboolem jikko yi nga xam ne moom la daan def. Boo seetloo mboolem xilaafa gi, mboolem lim fi nekk itam, Defu fi dara ba mu jógee ñu ne loolu dafaa yoroon doole wala dafa yoroon xilaaf gi naa ma kenn doon ko def, waaye loolu wërta nekk. Mboolem li mu fi def ci bi mu fi nekkee, bi mu fi jógee, tey lañ ko gën a mën a def. Amul lenn loo xam ne li defoon na ko fi bi mu jógee ñu dindiwaat ko ne loolu mënuñu ko, mënuñoo dox ci loolu. Loolu ak nitey tax mu mën koo defee noonu bam ak jamono yam ko defee ba nëgg ni siinu du ci dox te dara mënu caa jóg. Kon jukko jooju moo jur mboolem jukko yu rafet yi nga xam ni moom la doon doxale ci biir xilaafa bi. Jàll itam nag ci daal di defar nag kër Serigne Touba yi. Naka mu jóg rek daal di wax ne ah nun kat ginnaaw Serigne Touba nu tax am ñëpp ay kër te moom amu fi kër daal, loolu daal moom mënatu koo dégg moom. Daal di wëlbatiku daal di laxasaayu daal di defar kër Serigne Touba goo xam ne gii mooy gii ci penc mi mu woof jumaay Touba ji. Kër googu mboolem fu kër Serigne Touba nekk ci àdduna bi rek kër googu ko jur. Ndax dama leen moom bu fekkonte ne xalaat na xalaat bi keppit te rëdd kër gi rek donte defu ci dara, xalaat boobu rek doy na. Ndax xalaat bi mu xalaat ne Sëñ Tuubaa day ginnaaw nun ñëpp moo tax ami kër te moom amu fi kër, moom mënut a dégg loolu. Mu daal di wër kër Sëñ Tuubaa googu fopp foo xam ne fii taalibe yi dajaleete nañu fa ba defar fa kër, muy leen nañ ko def kër tudde ko kër Sëñ Tuubaa, indil ma kayit yi ma boole kook jumaa ji, kayitu jumaa ji boole kook daara kaam ba lépp loo xam ne lii ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku nekk rek xam ne am nga kër ci dëkk sàngam, am kër dëkk sàngam, am kër dëkk sàngam. Nga xam ne fu waay jóge soo demee foo ci dëkk booba boo nee ana kër Sëñ Tuubaa rek ñu wan la ko. Kër Sëñ Tuubaa yooyu sax am na waxtaan su ma ci defoon tuuti, ndax dama ne leen Sëñ Tuubaa moom boo ko seetoo bi tubaab yi ñëwee di not ñëw Afrique, lépp lu waay samp rek dañ koo fel ne seen wax rek ay dox. Ba ñuy samp, ba ñuy fel samp yooyu ba ak samp Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di moom dafa daal di fab wallaahu wa rasuluhu, li alxuraan wax ne wallaahu wa rasuluhu ahaqu an yurduuhu in kaanu mu'miniina, daal di koy samp. Tubaab bi daal di koy fel ne ko loolu mënuñu koo dégg. Sëriñ bi ne leen man kat duma doxandéem, ndax duma doxandéem kat ndam nekku ca. Ñu daal di ànd ak tubaab bi, tubaab bi daal di ànd daal di ne carfal ak sëriñ bi, ñu daal di songoo, daal di génn. Ginnaaw ne duma doxandéem, ñu daal mu bokk ak moom, ñu daal di génn. Ba ñu génnee nu di leen séen ba séenatu leen, nu di leen déglu ba déggatul leen. Am nañ fa diir boobu it lu ne xaj nañ fa, am nañ samaani ijëj ilaa xalila, 8 at yu manqué tuuti. Nu séenaat leen ñu ànd di ñëw. Bi ñu àndee ba ñëwaat fi ñu jóge woon, Sëriñ Tuubaa fabaat wala wa rasuluhu ahaqu an yurduuhu in kaanu mu'miniin, sampaat ko. Tubaab bi na cel. May leen ba muy dem ci géej boobu amut mu ba mu tàmbalee màggal, woote màggal gi am junniy dong, fabaat loolu samp ko, tubaab bi ne cel. Ba ca déwén sa mu woote waat màggal gi sampaat ko, tubaab bi ne cel. Mu di ko samp, di ko samp, di wax la wax màggal gu ñëw gu nekk am junni, 20 donga, 30, 100, bu am million ngi donga, lu nekk mu samp ko di wax, tubaab bi ne cel ci la mu waxoon. Ba yàgg mu ne daxee ne maa def dañoo déggul li ma wax, ne daxeet ba dem France ci dëkk seen dëkk dëkkub tubaab yi, mu samp fa kër Serigne Touba. Murid yet woote foofa màggal, tàngal kafe, joxe benn yi, jànq sayit, sampaat fa wala warasul anaqu loo in kanu mu'minin, tubaab bi ne cel. Mu dem Allemagne samp ko fa, ñu ne cel. Mu dem Siin samp ko, mu dem mboolem Amérique samp ko fa, fu ne mu samp fa kër Serigne Touba, tubaab bi ne cel. May la xanaa ñoom ruq see ñu demoon lañ fa wax rëy na, ndax 1902 la sëriñ bi ñibbisi woon sampaat wala warasul aqu an yorloo an kanu in kanu mu'minina. Boobu ba fi ñu toll mi ngi woote waxtu màggal gu ñëw rek dana yokk nangami junniy dongo, te tubaab bi waxaatagul la mu waxoon. Kon kër Sëriñ Tuubaa yooyu Sëriñ Laat moo ko sos. Kër Sëriñ Tuubaa gii ci Tuubaa la jëkk def, fu adduna bi feneen fu mu anate am ba adduna tukki, fu kër Sëriñ Tuubaa am rek kër googu ko jur.
Kon Sëñ Tuubaa ak Sëñ Abdou Lahad, loolu jëfam joojee ba dana fi jóge lu ay nangami at sax jëf joojee di dox, ndax ba fi ñu toll nii rek fu ñu defaree kër Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad ko moom. Kon loolu it ñu mos ci loolu tuuti.